Ñu tàmbali xabaar yi ak Kër Massar ga nga xam ne fa la marche bi amee woon. Ñu doon manifester tey ji, ñoom ambulant yi, gannaaw ba nga xamee ne nag amee woon ndigalul marche tey ji amoon nañ ko. Li ñu bëgg fi mu ne nii nag mooy déguerpissement yi dakk, ñu wutal leen foo xam ni fa la ñu jëm, te président de la République dalal leen, Bassirou Diomaye Faye. Bu ko defee ñu mën koy yeggee seeni jafe-jafe. Tey ji gannaaw marche bi nag, kaddu yooyu mooy yi ñu yëkkati. Dañ ci déglu Sayer Tambédou, bokk ci kuréel gi Collectif pour la défense des intérêts des marchands ambulants, ci micro Aminata Ba.
Tey li nu fi indi du politique, te jaaruñu ci, soxlawul, amul nguur, amul opposant, soxlawul kenn. Li nu soxla mooy sunu naqar ak sunu tiis, ñu faj ko si bu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Ramas bi dafa doy, ramas bi dafa doy, ramas bi dafa doy, ramas bi dafa doy. Ay ndaw lanu ànd ak ay jigéen, sunuy yaay ak sunuy jigéen, sunuy rakk ak sunuy soxna, ñoo xam ne daan doole rek moo leen ñor. Bu leen neexoon ñu dem jaay seen bopp te duñ ko def. Xale yoo xam ne tey bu leen neexoon ñu jël gaal gi fekk seen ñaari naataango yi dem, ndax Sénégal métti na trop, waaye ñoo ngi ànd ak conscience, ànd ak gëm-gëm ne réew mi ñoom ñoo fi dëkk te ñoom rek ñoo ko mën a defar. Kon ku leen jàppale wut, da nga leen war a bàyyi ñu liggéey. Ramas bi ñu bàyyi ko tamay nu ñu liggéey, ndax bàyyi nañu espace boo xam ne fa la ñu jële woon ay bitig fa nekk, ñu teg ko fa ñuy jaay. Te foofu tamit dañ faa nekk, ñu fekk ñu ca biir, di ñu génnee, di ñu luqar bi, di jël suñu njaay, di ñu toroxal, te loolu daa war a jeex. Premier ministre yaa la woon nanu bàyyi espace bi, bàyyi nanu côté télé bi, dem dugg ci biir, bàyyi lu tolloog 5 mètres. 5 mètres yooyu fa la ñuy fekk ñun sa njaboot gii, di nu néewal doole, di nu toroxal, te daa war a jeex.
Ñu wéy ci biir xibaar yi ak autorisation bi nga xam ni ñoom dañ doon xeex, waaye am nañ ndam ci zircon bu Niafrang, ma nga ca département bu Bignona. Gas gi ñu ko doon gas nag, seen xeex boobee, Cour suprême nee na kon nag na gas gi daal di dakk. Seen avocat ni étude d'impact environnemental musu cee am, te itam leneen loo xamante ne nii laxasu woon na ci mooy askan wa nga xam ne nag ñoom ñoo dëkkee ca gox ba, kenn musu cee waxtaan ak ñoom ba ñu d'accord. Dañ ciy déglu maître Bokar Kanté ci micro Georges Déthié Diop.
Commune Niafrang bi de ci vigilance la dëkk, ndaxte xam na ni G-Sand mi dañ ko jàppale ci Casamance, dañ ko jàppale tamit ci côté gouvernement bi, ba nga xamante ne ñoom xam nañ ne bu ñu defulee vigilance, G-Sand mi dina mun a am exploitation zircon bi. Loolu moo tax ñu ngi taxaw bu baax bépp décision bi nga xamante ne jël nañ ko fii buy autoriser exploitation zircon Niafrang bi, muy ñu jox ko G-Sand wala ñu jox ko beneen entreprise, ñoom dinañ ko yóbbu décision bi ci Cour suprême, ndaxte li ñu jóg pour défendre dune de Niafrang bi dafa nekk ci yoon la nekk. Décision bi nag, victoire bi ñu am da leen dëgëral ci seen wax, ci seen action, ndaxte xam nañ ni que ñoom li ñuy def nii ñu ngi ko def ci yoon. Te fii nii sa beneen décision bu ñu jëloon octobre 2023, te décision boobu dafa doon yokk périmètre permis minier Abéné bi ba ci Niafrang. Décision boobu tamit yóbbu nañ ko Cour suprême, te ñu ngi xaar décision wu Cour suprême bi. Fii moom waa Niafrang am nañ yaakaar lool ci Cour suprême, ndaxte xam nañu Cour suprême day def lu ko war, te lu bu koy def ci yoon la koy def. Cour suprême def na liggéeyam, wax na lu constitution bi wax, wax na lu code minier bi wax ak code de l'environnement bi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu wax ci coowal conseil municipal bu mairie bu Ndakaaru. Ñoom nag, maire bu bees bi léegi mën naa beru mel moom képp signé ab convention ak ay partenaire, te waa conseil municipal bi duñu xam lan moo nekk ci convention bi, duñu ko liir, duñu ko yër. Loolu nag, kenn ci ñoom ci bureau bi nag daal dina koy ñaawlu bu baax a baax, ni benn maire musul am boobu sañ-sañ te jaaduwul. Loolu nag maire bi bëgg a def, dañ ko war a arrêté. Ki mu yaakaar ne moo ko mën a arrêté nag di préfet bi, moom la ciy woo. Daouda Gueye ci conseil municipal bi la bokk. Ñu déglu ko ci jokkoom ci téléphone bekk Amadou Sabar Ba.
Ville boo xam ne ni lépp loo ciy liggéey yaa ngi koy def ak partenaires yi, budget wu 80 milliards, am na loo xam ne ni waroo ko sañ yow dong. Même bu loo ko conseil municipal bi joxoon sax, yow dong ko war a, yow waroo ko nangu, parce que conseil municipal bi seen rôle mooy lépp lu ñuy indi ñu càmbar ko, xool ko. Loolu la ko code des collectivités territoriales sant, ndax lépp loo gis rek dafa am lu ko charte. Li charte doxalinu mairie nag mooy code des collectivités territoriales. Et il faudrait aussi que le préfet prenne ses responsabilités, parce que mënuñu comprendre lu toll ni ville de Dakar ñuy bàyyi benn nit mu naan dafay signer convention yëpp, ce n'est pas possible.
Conseil Municipal bi moo ko voté, est-ce que tamit dellu si ginnaaw mën na cee am?
Mais bien sûr, parce que tout simplement ce n'est pas légal. Lu légal que ñu voté ko, ñàkk ko voté, ce n'est pas légal. Parce qu'il faut savoir que dans le processus de fonctionnement d'un projet de délibération, une fois que mu jaar bureau municipal, jaar intercommission, jaar conseil municipal, après c'est le préfet qui a le dernier mot, parce que c'est le préfet qui doit exercer le contrôle de légalité.
Ñu wax ci beneen mairie, mairie bu Ziguinchor. Suba ñoom ñooy am gan, kilifa gu mag gaa jëm foofee di Diomaye Faye, njiitu réew mi. Bu yeggee nag, li maire bi bëgg mooy ñu tatagal ko, teeru ko teeru boo xamante ne nii sargal ko, teral ko, mu bañ a am benn xajam-xajam. Li ñu bëgg nag mu wàccal leen ko fa mooy signature boo xam ni dina leen yokkal suuf, ndax li dal dëkk yu mag yëpp daf leen dal. Dëkk yu ndaw yi ñoo leen di wër moom suuf sa, ba tax nag ñoom duñu mën a màgg jëm fenn. Loolee la maire bi wax ne nag ñoom bu ñu leen ko fa wàccalee rek seen xol dina sedd. Jibril Sonko mooy maire Ziguinchor, ci kanam tuuti mooy doon sunu gan. Lii pàcc la ci waxtaan wi mu seq ak Abdourahmane Diallo.
Ziguinchor dafa manqué li ñuy wax zone d'activité économique, koo xam ni ku bëgg a sànc sa entreprise ku ne, boo ñëwee ci zone d'activité bi, ñu daggal la suuf ne la sàncal sa entreprise fii. Boo sàncee sa entreprise, loolu mooy mën a tax nga recruter ay jeunes ñu liggéey. Mais loolu tant que amul, dina xaw a jafe ñu xeex chômage bi ci Ziguinchor. Moo tax maa ngi ciy profité pour ñaan président de la République ne ko mu signal ñu décret bi war a tax ñu yaatal Ziguinchor, parce que Ziguinchor dafa xat, ay communes yu ndaw ñoo ko wër. Donc dafay baax, defe naa, président may ñu décret boo xam ne dañuy yaatal Ziguinchor.
Président Bassirou Diomaye Faye di ñëw ci Ziguinchor ci contexte politique bi nga xam ne xam nañ ko digganteem ak njiitu Pastef di Ousmane Sonko. Ziguinchor nekk fiefam. Est-ce que mën nañu xaarandi ngeen dalal ko, tatagal ko ba nga xam ni yenn yu ñuy xalaat yuuxu ak li ni mel bañ a am?
Ñu ngi ñaan population bi bañ a yuuxu ak bañ a saboter ñëw président de la République visite. Ñu teeru ko, ñëw teeru nga toog sa kër seetaan ci télé bi, waaye bu kenn ñëw ci tali bi ne da ngay jéem a yuuxu wala da ngay jéem a saboter visite président de la République. Loolu vraiment maa ngi koy ñaan population wu Ziguinchor ak bu Casamance en général. Donc en tant que président de la République aussi, defe naa bokk na ci personnalité yi nga xam ne fu ñu mën a dem, population bi dina génn teeru ko. Donc am naa yaakaar ne bu ñëwee Ziguinchor, population bi dina ko teeru nu ñu war a teeroo président de la République. Mais en tout cas c'est un may nga ma occasion may lancer un appel, wax population bi bu kenn génn ne day yuuxu mbaa day saboter visite président de la République à Ziguinchor et en Casamance.
Jibril Sonko, waxtaan wi dina gën a yaatu ci njeexitu xibaar yi, mooy doon sunu gan. Wéy ci beneen mairie, Touba. Foofee nag maire ba moom ay poste de santé lay tabax, ndax nee na day bañ askan wi di déplacé wu lu sore sore nag soog a yàgg kër docteur. Yi mu ci tàmbali nag am na ci yoo xamante ne nii mi ngi avancé, waaye am na ci yoo xam ne nii ña yor chantier ya defuñ ca dara lu sedd xol. Tey jii la loolu feeñ ci tournée bi nga xam ne àndoon na ci ak journaliste yi. Sunu bosa nga ca woon, Pape Mbaye Diaw.
Ci Touba nag, askan wu bëri bërëbu fajukaay yi yenn saa yi daf leen di sori, ba même bu nu sojee sax dañuy mujj dem ci yenn hôpitaux yi wala ci poste de santé yi ngir mën faa faju. Loolu ba mu waral nag mairie bu Touba daal di fas yéene samp ay poste de santé ngir mu gën leen a mën a jegeñ, lu ko mel ni Touba Fall, Daaru Marnaan, Kéré Mbay, Madiana 2 ak Daaru Marnaan. Gannaaw commission santé bi nag bi mu wàccee ci terrain bi ngir xool liggéey bopp, Mor Lo mi ci bokk di xamle ne fii nag liggéey mi ngi avancé bu baax.
Poste de santé Daaru Rahman 2 bi boobaa tim ba ñu demee lañ fa gis, wax dëgg Yàlla liggéey bi ma ngi avancé. Bi ñu jógee foofu ñu dem Touba Fall Janatu, mooy ci Baye Fall. Bi ñu demee gis nañ ne entreprise bi ak ay équipe am ña nga fa, ñi ngay def liggéey bi. Bi ñu jógee foofu ñu ñëw fii ci université UCAB. Mairie bi aussi ne na ñëw université bi ñu gunge ko defal ko fi un centre médico-social. Bi ñu ñëwee fekk nañ fi entreprise bi ma ngi koy liggéey, wax dëgg Yàlla lañ fa gis itam dal na suñu xel.
Waaye ca Kéré Mbay ak ca Madiana foofu nag liggéey yi puusut paasut. Loolu ba mu waral Mame Mbaye Niang mi jiite commission santé di sàkku ci entrepreneur yi ñu baral seeni jéego.
Seen BAC PT moo yor Madiana, moo yor Kéré Mbay, waaye ñaari chantier benn dugg ci Madiana, fondation bi sax déegut te délai yi ñu ngi sori. Même ba assèchement la Kéré Mbay, mais yokkuñ ko kenn ba ku ñu mën a waxal sax. Rapport yëpp jox ko monsieur le maire, section yu ci war dañ ko jël.
Ak poste de santé yooyu nga xamante ni nag commune bu Touba daf ko fas yéene def ci quartier yu bëri, lim ci jublu rek mooy fexe ba bërëbu fajukaay yi gën a jege askan wi. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jërëjëf Pape, jégalu rek ci qualité son bi. Wii ci biir xabaar yi ak beneen dëkk, Fatick foofee nag jafe-jafe ndox lañ doon jooy, waaye mel na ni fi mu ne nii nag am na stan ci ni nga xam ne noonu lañ leen raccordé. Waa Sen'Eau yokk réseau bi bu baax a baax foofu la ñu wax, ba nga xam ne nag askan wi ci seen bopp nee nañu sentir nañu ko. Alaaji Jang mooy directeur zone centre ba foofee, moom moo wax li ñu def ba nga xamante ne nii nag am na loolu. Kon boobu jeexit ñu déglu ko ci micro Aminata Goudiaby.
Fatick am na usine boo xamante ne mooy traité ndox mi. Ndox mi xorom woon na, safoon na xorom trop, mais léegi ndox bi nit ñi mën nañ ko naan. Usine bi bañ ko defaree ba léegi mi ngi bëgg a yàgg. Fatick mi ngi màgg ten dafa atteindre limite am. Ñu amoon ay proposition yooyu nag li ñi ngi ñëw parce que nguur gi mi ngi ci aussi, mais li gënoon gaaw jàppandi mooy ñu xaw a jaxase tuuti ndox mi avec presque 70% ndox bu neex ak 30% ndox bu naqari. Moom la jox nit ñi, moo permettre tey jii population Fatick yëpp di am ndox ak pression bu bon depuis le mois de mai 2025 ba tey. Ci accès à l'eau par contre, dafa am ay quartiers yu yaatu yu nekk ci région bi yoo xamante ne effectivement tuyau bi yeggul ba ci ñoom, mais comme ni ñu koy defee, ni ñu ko defee yëpp ci biir Fatick ba tey ji, parce que sur ces 5 dernières années Fatick bénéficié na lu bëri ci programme yooyu. Dinañ ko continuer ak fexe ba tuyau yi yegg ci fépp fi mu war a yegg ba nga xam ne population bi dina mën a am abonnement comme ñeneen. Programme ma ngi fi nii présentement may wax ak yéen boo xam ne ñu ngi koy def ci quartier yi, di teg ay conduite yu bees pour nit ñi mën a am ay branchement. SONES moo ko yor. SONES lancé na sax benn appel boo xam ne dinañ yokk demandé pour ñu xoolal ko ni ñuy def ba yokk capacité usine bi nga xam ne mooy indi ndox bu neex Fatick.
Ñu wéy ci biir xabaar yeeg ceeb bi nga xam ne démb xamal nañ leen ni nag wàcc na kilo bi jóge 70 dem 60 dërëm ci njeexitu at mi lay tàmbali. Loolu nag ñi nga xam ne ñooy association consommateurs yi ñu fare ca diwaanu Kaolack ñoom daal dinañ koy rafetlu. Li des nag mooy ñu fexe ba commerçant yi respecté loolu nga xam ne gouvernement bi décidé na ko. Alaaji Abdou Badio moom mooy sàkku ci commerçant yi nag loolu ñu fexe ba jàppante téere baat bañ cee àgg. Dañ koy déglu ci micro Fatou Mbow.
Waaw, dogal bu ñu gis ñëw na ci waxtu, parce que actuellement sénégalais sonn nañ, nit ñi seen am yi demeewul noonu. Gouvernement bi wax na ko, premier ministre waxoon na ko, boobu léegi ñu ngi toog xaar. Yaakaar naa bu ñu ko defee Dakar boo xam ne mu mën a wàcc ci région yi, surtout Kaolack bi nga xam ne fi lañ nekk. Gouverneur na fexe woote dajale ñëpp ñi nga xam ne ñoo ci bokk, bu dajalee détaillants yi, grossistes yeeg yooyu noonu, bu ñu toogee ñu war a wax léegi prix Kaolack temps la. Bu ko defee ku ne rek mën a nga xam ne lii moom nga war a jëndee, lii nga mën a jaayee. Yaakaar naa loolu bu amee rek, wàññite bi nga xam ne moom la gouvernement bi wax ni da koy def ou bien mu ngi sur le terrain boobu, mën nañ ko respecté ba ñëpp def ko ci jàmm ak salaam. Wàññi moom wàññi la, te ñoom station service yi ay borom kër lañ, ay consommateur lañ d'abord. Kon nag bu ñu yoon moo sentaane yokk, yoon moo sentaane wàññi. Kon nag comme gouvernement décidé ne dafay wàññi dara, ñoom tam nañ tënku ci loolu, parce que actuellement ni Sénégal métti na métti boo xam ne ñii nga xam ne ñooy nekk ci ñun tam war nañ ci jàpp, mais nag ñiy jaay essence sax war nañ ci mën a jàpp pour que sénégalais ñoom ñëpp nekk ci même pied d'égalité. Association de consommateurs yi war nañ mën a fexe ba ñun tam, wax dëgg yàlla, ñun consommateurs tam ñu fexe ba prix yooyu nga xam ne wax nañu dañ koy wàññi, pour que au moins ñun tam ñu mën a saytu li nga xam ne ndax est-ce que loolu mu ngi sur le terrain, parce que contrôle économique, c'est vrai, mu ngi def ay liggéeyam, mais ñun tam askan yi tam war nañ mën a fexe seet li nga xam ne est-ce que prix yooyu mi ngi am sur le terrain, di jàppale suñu alkaati yi, mais di jàppale ñi nga xam ne ñooy contrôler.
ONG Brooke mooy xeex ngir jur gi ñu leen di yan lu ñu attan, di leen liggéey loo lu yem, di leen bañ a maltraité. Gannaaw bi ministre de l'intérieur nag génne benn dogal boo xam ne nag moom mi ngi wax ci lu ni mel nag te sàkku ci ñu koy def ñu daal di koy bàyyi. Ñoom nee nañu nag loolu daal bu fekkee ndam am na ci dina doon lu baax, ndax moom lañ mas di xeex. Rougiatou Ka moom moo yor wàllu plaidoyer ci ONG Brooke Afrique. Dañ koy déglu ci jokkoom ak Amadou Sabar Ba.
Rafetlu d'abord décision bi nga xam ne mooy lettre circulaire bi nga xam ne ministère de l'Intérieur et de la Sécurité publique ñoo ko génnee, te mu jëm ci métital bi nga xamante ne ni moom la ñuy teg mala yi en général, mais di ko teg surtout fas yi ak mbaam yi fii ci Sénégal. Mu nekk décision boo xamante ne ni dañ koy tere léegi ba nga xamante ne ni ay daan dinañ la ci fekk. Di kontaan ci gouvernement bi te it di feddali.
Yi ñuy waxee Makumba, gaynde yu Sénégal yi yegg nañ fa gan. Moom nag am na match boo am soo xam ne ñëpp a ngi koy xaar, mu fas yéene diggante Jaraaf ak stade Léopold Sédar Senghor fii ci Ndakaaru lañ koy amalee. Boobule match nag, lépp luy wàllum kaaraangeeg la ca war a am yëpp ngir mu mën a am ci anam yu mucc ayib jël nañ ko. Bu ñu sukkandikoo ci Amsatou Fall, ñu teewluy kàddoom ak Moustapha Fall.
Jaraaf Gorée équipe la ñuy boo xam ni dañuy football, mais pour nga gis Ay supporters yuy xeex ak yuy xuloo généralement barewu ci. Léegi nag, malgré ça, tubaab dafa wax ne risque zéro moom amul, surtout ci sport. Moo tax na nga jël tout le temps sa matuwaay. Matuwaay yooyu tamit la ñu bëgg également jëlaat, comme yoo xam ne jël nañ ko, def nañ ko plusieurs fois. La direction de la sécurité publique, lettre bu nekk envoyé na la. La légion de la gendarmerie, même chose. Donc dañu bëgg ak Casa Sports, Guédiawaye, ñu jël seen matuwaay pour que véritablement ñu sécuriser en tout cas suñu match yooyu.
Ñu dem ca bitim réew, wax wàllum football ba tey ak ligue anglaise. Ñu ngi ci 17e journée bi, ñoom bëruñu, waaye jàppal ne suba am na match yu bëri, daanaka toll na ci 8 match. Newcastle ak Chelsea ñooy laale bu 12h30 jotee, Wolverhampton ak Brighton 15h. Waxtu woowee tamit la Man City ak West Ham di daje, Brighton Sunderland ñoom it 15h la. Beneen match boo xam ne même waxtu lay am mooy Bournemouth ak Burnley.
Ci RFM.
Tour du web bi ñu ànd
Ci RFM.
Tour du web bi ñu ànd ci Gabriel Coly.
Dal leen ak jàmm. Dañuy doore tour du web bi ak site d'information bi di Seneweb, mu ñuy xamle ni affaire bu bees am na ci lu jëm ci double meurtre Aziz Dabala ak kii di Wali. Artiste chanteur Tarba Mbaye moo ngi ci loxo enquêteur division des investigations criminelles. Ci ndogalu procureur Pikine Guédiawaye, teg nañu ko loxo démb alxamis ca aéroport international Blaise Diagne, doon wàcc génn réew mi. Moom nag, kenn ci ñu jàpp ci meurtrier yi la bokk, moo ko boole mu ànd ak maître Alioune Badara Fall. Tarba Mbaye dafa weddi lépp lu ñu ko toppee, teg si ne xamul ku ko tuumal ci boobule affaire, waaye ba fii amul benn mesure bu ñu jël jëm ci artiste chanteur bii di Tarba Mbaye. Ñu topp ko ci ab association de malfaiteurs, menace de mort ak acte de terrorisme. Kilifa diine bii di Cheikh Alassane Sène toppeewuñu ko ci dara léegi gannaaw tuuma yooyu. Ku ñuy xamle xibaar bi moo di IGFM, bu ñu sukkandikoo ci site d'information bu Groupe Futurs Médias. Tribunal bi di firndeel ne yooyu le élément jëm ci mbiram permettre ñu sukkandiku ci woon jëm ci responsabilité pénale. Ki nga xam ni moo di co-accusé wam di Salif Amady Ba, nga xam ni dañu ko jugé par contumace, ñu jàppee ko coupable menace de mort. Juridiction criminelle daal di ko tëj 3 at yu mu tëdd kaso, teg si ak amende tollu ci 200 000 francs CFA. Affaire bi nag moo ngi xewoon atum 2015, gannaaw message yi ñu yónnee di ci menacé ay autorités sénégalaises. Président de la République ñu nar ko xaar samedi bi 20 fan weeru décembre ca Casamance, ci ab tournée économique bi muy amal ba 25 weeru décembre atum 2025. Bu ñu sukkandikoo ci Vibractu, Bassirou Diomaye Faye dina dem gisante ak askanu Casamance, acteurs économiques yi ak élus locaux yi ngir saytu état avancement projet yi mu fa amal, waaye itam jàngat impact yi jëm ci wàllu politique publique ci région boobu am potentiel bu rëy. Tournée bi nag jëm ci lu ñuy wax plan Diomaye pour la Casamance, mu nekk ab programme bu am solo ngir indi beneen xar kanam ci diwaanu Casamance. Ci lu jëm ci wàllu tournée économique boobu, ñu mën see ràññee infrastructure, xëyu ndaw yi, waaye itam relance activité économique. Ñu jeexalee tour du web bi ak Sénégal. Ca diwaanu Kolda amal nañu fa ab benn opération ngir xeex lii di trafic drogue. Ñu daal di teg loxo benn xale bu jigéen doon waaj a yóbbu marchandise yooyu. Gannaaw ci lañu ko defeere, affaire baa ngi tàmbalee ca poste frontalier bu Kalifourou nekk ca Kolda, gannaaw ab contrôle routine yu waa élément brigade commerciale bu douane defee. Ci boobule inspection la ñu fa gis 200 plaquettes tapentadol ak 8 seringue yu ñu laxas ci ab mbuus. Mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci seen tour du web, di leen di jaajëfal.